Bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi Yàlla fay, may ko lu leer léppam ni rey na Yàlla buur dolli ko may.
بحر الندى هذه بداعتنا لكم مديحا، وأرجو في أن تقبلوا العذرا، وأرجو بما أولاك مولاك من علا موالاة صدق منك يا خير من برا، تكونوا معي دنيا وأخرى وبرزقا، تكونوا معي نشرا، تكونوا معي حشرا. فصلي وسلم ثم بارك بلا انتهاء على ظلك الممدود والمنة الكبرى.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, jàkkaarloo ak suñu kilifa Cheikh Abdallah Sall bu Serigne Abbas Sall. Ñu nekk ci waajal ziyaara Ngiig édition 2022. Ñu fekk ko fii ci biir jumaa ji ci HLM. Mu nekk fi nag ak ay mbokki jullit yu tedd, macha Allah. Ñu war a seq ak moom waxtaan. Sëriñ bi, gannaaw bu ñu la nuyoo, suñu laaj bu njëkk moo di rek ziyaare bi ñu jub di ziyaare Ngiig, ana lan lañ mën a jàppee ci taarixam?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi, gannaaw alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla, wasalaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ak julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, suma rida an Cheikhina Ahmad Tijani radiallahu anhu. Ñaan Yàlla gërëmal ñu Cheikhina Ahmad Tijani ak mbooleem muqaddam yi, tabarakallahu, ak mbooleem képp kuy wax laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di am mbégte bu baax ci fii ngeen ñu fekk ci juma HLM, ngeen fekk fi ñi nga xam ne ñooy responsable lu juma ji. Cheikh Mouhamadul Mansour mi ngi nii, doomu suñu baay sëñ Abbas Sall. Bu fi teewee rek imaamu ratib teew na, waaye juma ji yëpp teew nañu. Mouhamad Moustapha Mbay mi ngi nii di président juma ji, bu fi teewee ak Souleymane Diallo, daanaka alhamdulillah waa commission juma ji yëpp teew na. Tabarakallahu, Maawiya, Haaji Maawiya mi ngi nii soirée, waa juróom nekkoon nit ku baax, ak mboolem bilaal yi ñu ngi toog. Loolu dañ ci sant Yàlla bu baax. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Jërëjëf Serigne Ndiouga, lii nga laaj tontu ci dana yomb ci ñun, ndax li waral jataay bi mooy bis bu màgg bi ñuy séenu, nga xam ni dafay nekk 25, 26, 27, 28, mu nekk ay fan yoo xam ni fanu jaamu Yàlla la. Sëñ Mamour Ndiaye ca Ndar, yal na ko Yàlla dolli la yërëm, dafa daan wax ni ngiig day vacance su bàkkaar yi la. Loolu moo tax jeudi lay nekk, ñu fanaani def fa vendredi. Am ñoo xam ne vendredi la, am ñoo xam ne jeudi lay ñëw, am ñoo xam ne vendredi lay ñëw, am na ñoo xam ne samedi lay ñu ñëw, dimanche matin 10 heures tabarakallahu ñu tëj ñaan gi. Ziyaare boobu nag biñ ko nattee ci taarix nekk na 64 ans, kon nekk na lu yàgg. Li waraloon ziyaar bi nag ak ki ko waral mooy Serigne Abbas Sall. Nekkul ziyaare boo xam ni dañuy dem ziyaare ji benn nitu Yàlla wala benn sëriñ, déedéet. Dañ ko tudde ziyaara, waaye toog jàng alquran, def ay askar, jaamu Yàlla, dégg nga, loolu mooy bitu ziyaar bi. Ziyaar bi nag daanaka mën nga wax ni bu weer wi teroo rek ziyaar bi commencé na. Xanaa dañu koy tëj kay ci ñetti fan yi la, ndax sëñ Abbas wax bu weeru teroo rek day sant ñëpp ak fu waay nekk na jàng ay kaamil alquran, ñu yéene ko bis yooyu la. Fu waay nekk na def ay dogu la ilaha illallah yu bare, na def ay dogu salatu fatiha, nay def ay dogu istighfar. Bu ñu boole yooyu yëpp nag, ñetti fan yi nag ñu daje ngiig nag, dégg nga, àggale ko fa, tëj ko fa. Moo tax buñ ko booleeg daawoon nañu jàng lu ëpp junney kaamil, ay junne junne kaamil daawoon nañ ko fa def. Li waral ziyaar bi dëgg-dëgg nag, xam nga ci weer wi mooy woon ban weer? Mooy weeru tamxarit. Weer wi dafa bokk ci weer yi nga xam ni weeru nangu ñaan la. Weeru nangu ñaan woowu nag, sëñ Abbas nag tandale ko ak ajjuma ji mujj ci weer wi, ndax ajjuma jooju tolloog le 25 Tolloog le 26 mooy ajuma ji mujj, dégg nga, ci weeru shahru muharram. Sëñ Abbas nag am benn jamono mu dem ngiig, te ngiig nag ay nitu Yàlla rek ñoo fa tëdd. Ndax ngiig bi Yàlla defee, xam nga daara ju mag ja ma nga nekkoon Pire. Pire nag dafa am jamono ñu am jafe-jafe, am benn xew-xew bu metti bu fa amoon, daanaka daara ja tas. Ba daara ja tasee nag, ñi jëlaat daara ja ngiig ci la bokk. Mu nekk daara ju rëy nag. Sëriñ ku ñuy wax sëriñ Daara Mayoro moo doon sëriñ bu mag ba. Sëriñ Daara Mayoro Fall moo doon sëriñ bu mag ba. Ñëpp di ko fekk si foofu. Xaaji Malik Si radiallahu anhu daawoon na nekk dem ngiig di fa yàgg. Waaye itam sëñ Touba daawoon na dem ngiig, dégg nga, di fekk ci waxtaanu daara yi ci hadis ak ci tafsir. Suñu maam Alaaji Madu Wàdd waa Ndar la. Lan moo ko yóbbu ngiig? Mooy ngiig kat mooy daara ju mag ja, ña ngi fay firi Alxuraan, ña ngi fay def ay hadis. Ah, bu ko defee muy jóge Ndar di fekke ji waxtaan ya, ba mujj nag di fa am 10 fan, léeg-léeg mu am fa weer, léeg-léeg mu am fa 3 weer. Ah, ba si yàgg mu ne ah, fii kat ndekete mooy sama dëkkuwaay, ndax Ndar kat dëkku tubaab la, tubaab yi dañ fee bare, kon man fee laay far nekk sama dëkkuwaay. Bàyyi fa ay jigéenam, bàyyi fa jigéenam bu ñuy wax Xadijatu Wàdd ak Faatu Wàdd ca Ndar, moom mu ñëw nekk ngiig. Ba mu nekkee ngiig nag ba am fa soxna nag, dégg nga, am fa doom ju ñuy wax Faatu Wàdd. Faatu Wàdd boobu nag moo jur Sëriñ Abbas. Alaaji Xaaji Maalik ne bi mu daan ñëw ngiig dafa ñëwoon fekk fi ay sëriñ, dafa am fekk sëriñ yoo xam ni cheikhu taalim lañu, maanaam ñoo xam ni dañuy jàngale fiqh, risaala, dégg nga, jàngale naxwu, jàngale tafsir, jàngale hadis, foofu la ñu yem. Mu fekkaat fa yeneen sëriñ yoo xam ni ay cheikhu tarbiya lañu, ay ahlu tasawuf ñoo xam ni dañu yor tarixa. Ba mu ñëwee nag ña yor tarixa mu gën leen def xarit. Ña yoroon tarixa daf ci bokkoon Alaaji Madu Wàdd. Xaaj Maalik boo tax bi mu ñëwee Alaaji Madu Wàdd la gën a tafool. Alaaji Madu Wàdd nag magee na Xaaj Maalik lu jege 30 at, kon mag na xa lool. Loolu moo tax mu taxoog Alaaji Maalik, dégg nga. Loolu moo waral Alaaji Madu Wàdd ñëw tabarkallaahu ngiig. Bu ko defee tam bi nga xamee ni Sëriñ Abbas jékki-jékki Yàlla wan ko ci gént ci weeru tam xarit, fekk daf daan ziyaare ji yaayam. Ci biir gént googu mu Sëriñ Abbas nee na lii daal du gént, mu gis lu ay kiimaan, ñu xamal ko ni fii daal dëkku leer la, ñu xamal ko ni que fii daal dëkku nangu ñaan la, ñu xamal ko ni fii daal lu fi waay ñaan, dégg nga, Yàlla dana ko nangu. Bi Sëñ Abbas bi ko Yàlla wanee loolu ci biir gént gi itam mu gis ci yaayam. Yaayam moom Maam Fatou Wade dafa bokkoon ci jigéen ñi nga xamee ni dañ leen di jaamukat Yàlla la ñu woon, ndax wax nañu ni daawoon na werd 20,000 salaatul fatih par jour. Moom yaayu Serigne Abbas daawoon na werd 20,000 salaatul fatiha, dégg nga, par jour. Bi ko defee ne bi Serigne Abbas bi mu yeewoo nag mu ne ah, fii kat ndekete daawoon naa fi ñëw di ziar, waaye ndekk lëfa gi fu woon ndekete. Te gis nañu ni nitu Yàlla yu bare dañ daan jékki-jékki am ay soxla rek ñëw ngi ziyaara si. Bokk na ci sëñ Babacar Sy, waajuram Xaaj Malik moo ni ko woon foofu place ijaaba la. Daa woon a jékki-jékki am ay itte, am ay soxla rek jubal ngiig, dégg nga, def fa ay ziyaara. Sëñ Abbas it ku ne xamoon na ni boo mosaan am ay soxla jafe-jafe, boo ñëwee bu la ñaanalee ba pare daf naan la boo mënoon nga àgg ngiig nga ziyaar fa, ñaan fa, dégg nga, dana am solo lool. Sëñ Abbas nag ba Yàlla defee loolu mu yeewu daa ni ah, fii kat léegi man dinaay def at bu ne ma ñëwal sama bopp ziyaara si. Ba si yàgg mu ni lii kat boo gisee xéewal bu rëy, wala nga gis bis béréb boo xam ne nangu palaasu nangu ñaan la, wala nga gis loo xam ni nitu Yàlla yi noonu la ñu mel, ñoom dañu naan lii man rek du ma ko yanu di jël tuyaaba ji. Ba si yàgg nga ni ah, lii kat du ma yem ci sama njaboot yëpp rek di jël tuyaaba ji, waaye kat man lii du ma yem rek samay dëkkandoo di jël tuyaaba bi, dinaa ko annoncé ba ñëpp ñëw, dégg nga, jël si tuyaaba ji.
Sëñ Abbas nag ci loolu ci la wootee nag, wooteem bu mag ba, wax dëkk yëpp, dégg nga, rawatina dëkku Njàmbur, ku ne mu ni la ah man day bu ajjuma jotee, ajjuma ji mujj ci tam xarit, ku ma bëgg a gis fekk ma ngiig. Maa ngi ñaan ku fa ñëw nag bu fa nekk waxu àdduna, ku fay ñëw maa ngi ñaan na indaale kursam, nekk ci istixfaar, nekk ci salaatul fatiha, nekk ci laa ilaaha illallah. Maa ngi ñaan nag ku yëpp alxuraan booy ñëw na nga indaale dégg nga alxuraan. Moo tax waa Paal yi, sëñ Lamine Ngom ndeysaan bokkoon na ci ñi nga xamee ni bu jotee day yebal taalibeem yëpp, dégg nga, ak waa këram, ni leen dem leen ngiig ngeen wéttali sëñ Abbas, dégg nga, ca kaamil alxuraan ya. Loolu moo tax nag, dégg nga, ñu annoncé ko nag boobaak léegi mën na 64 at. Alhamdulillah, sëñ Abbas bi mu génnee àdduna ak léegi nekk na 30 at, dégg nga, ak ñaar. Kon sëñ Abbas xëy na kon taxaw nekk na ci 36 at wala yu demee noonu di ko def, ñun ñëpp ñu nekk xaleel ànd ci. Bi fi jógee itam xalifaam bu tedd ba Cheikh Mouhamadul Mansour, yal na ko Yàlla yërëm fa mu nekk, mu jël mission boobu téye ko di ko doxal ba fii ñu toll. Alhamdulillah, Yàlla jël ko nam ko neexee daaw ci jamono bi. Alhamdulillah, nitu Yàlla yi ñoo mel noonu, nitu Yàlla yi xoole ku dem rek ñu samp keneen. Yàlla def nag kii Yàlla def mu nekk xalifa sëñ Abbas fii ñu toll, ñu koy wax Cheikh Ahmadou Tidiane, dégg nga, Sall, nga xam ni fu ñu nekk moom lañ fa nekkal, lu ñuy wax moom lañ ko waxal. Te nag ñu ngi am yaakaar bu baax a baax a baax ci moom, ndax bi Yàlla defee mu ñëw nekk xilaafa gi, dafa woo ñi mu bokkal yëpp ni leen kaay leen, lii kat dama leen ci jiitu waaye du lu ma moom, lii kat ñun ñoo ko bokk. Maa ngi ñaan ku am xalaat bu rafet na nga ñu ko indil, ku gis loo xam ni damm-damm la wala lu ñu war a jubbanti la, moo xam njaboot la wala taalibe, na nga ñëw wax ko. Loolu moo tax alhamdulillah ñu ngi tegewu ci yoon woowule. Semaine passée def nañu CRD boo xam ni képp koo xam ni kilifa nga ci région bi, dégg nga, ñëw nga teew, ñu yore santé ñëw nañu, ñu yore ndox mi, ñu yore électricité, dégg nga, sapeur santé, ñoom ñëpp ñëw nañu. Ku ci nekk li nga xamee ni mooy suñu ay jàmbat, dégg nga, ñu teg ko seen loxo. Ndax sëñ Abbas li tax dafa fonkoon ngi ba nga xam ni am na jamono maa ngi fàttali ko boobu xaleel laa, booba million doo koy dégg sax, xam nga Sénégal léegi ngay dégg million ak milliard. Maa ngi fàttali ko booba xaleel laa, sëñ Abbas 3 million la jël fay pour diggante Sàkkal ak Ngiig, xoola ñu defar ko ba oto yi duñ oto yi mën fa dem. Ndax ñun booba xaleel lañu, ñun dañ daan dox, booba ay 10 ans la ñu am, dañ daan dox, dégg nga. Kilifa yi nga xam ne dañ jëm na mag, dañuy war mbaam mbaa ñu war fas, oto mënu fa woon dem. Kon alhamdulilahi léegi nag yomb na ba oto yi ak yu bare, dégg nga, mën faa dem. Kon daal ci gàttal ñu ngi invité Sénégal yëpp ci boobu ziar. Invité bi nag ñu ngi koy commencé ci mboolem xalif généraux tabarkallah yi nekk ci Sénégal. Ñu commencé que nag ci ñi nga xamee ni ak ñun benn kër lañu, mooy njaboot Hadji Malick Sy. Ndax ku xam sëñ Abbas, dégg nga, xam nga sëñ Babacar Sy. Ku xam sëñ Abbas xam nga sëriñ Mansour Cheikhul Xawmi. Ku xam sëñ Abbas xam nga sëñ Abdoul Aziz Dabakh. Ku xam sëñ Abbas xam nga sëñ Habib. Ñooñu moom, ñooñu ak moom, dégg nga, dégg nga, benn nit la ñu woon. Am na ku ma doon laaj léegi rek ni ma li ma jaaxal, sëñ Abbas boo xoolee âge am ak nga xool âge u ñoom xaaji ñoom sëñ Babacar yooyu, âge bi dafa sore lool. Ma ne ko nag sëñ Abbas la Yàlla may loolu. Sëñ Abbas dafa gimmi rek, dégg nga, wuti mag ña. Bu ñuy wax histoire Alaaji Rawaan, da dañaan xaritu sëñ Abbas, te Alaaji Rawaan moo mag sax, dégg nga, bàyyi sëñ Abbas. Boo demee IFAN bu ñuy lim xaritu sëñ Abbas yi dañ ci boole Alaaji Rawaan. Boo demee IFAN bu ñuy lim xaritu sëñ Abbas yi dañ ciy boole sëñ Hadi Touré. Te sëñ Hadi Touré lii tegtal ni moom ak sëñ Abbas moo jàngal sëñ Abdou Aziz Dabakh. Te sëñ Abdou Aziz Dabakh rek 1904 la, sëñ Abbas nekk 1909. Noonu mu jaxasoo woon nag nitu tarixa yooyu, dégg nga, boo demee Pire noonu la jaxasoo ak sëñ Amba Cissé Pire. Nga dem ci sëñ Hadi. Boo fa jógee boo demee Thiénaba nga fekk waa Thiénaba yëpp, dégg nga, li commencé ci sëñ Ibrahima, sëñ Alpha Seck ak ña fa jaar bokkoon jamono yëpp, Ñoo sëñ Abbas, dégg nga, du ñu woon ñaar ni benn nit la ñu. Boo fa jógee, boo demee Kaolack, dégg nga, suñu baay góor gi Xalifa, góor gi Xalifa donte la magee na sëñ Abbas lu bare bare, ndax am na doomam boo xam ne 1909 la judd, te sëñ Abbas 1909 la judd. Waaye góor gi Xalifa ak sëñ Abbas am nañu ay relation yoo xam ni ay diggante yu bare. Boo demee Medina Baye, Baye Niass ak sëñ Abbas, ku ne xam nañu benn nit la ñu woon. Boo jógee foofu nga génn tarixa bi, nga dem Touba, nga fekk kilifa yi nekkoon Touba yëpp nekk ay nitu Serigne Abbas. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen ci invité, lu commencé ci tabarakallahu Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. Sëñ Abbas mosul gàmm lu dul mu andil ko ay nag. Sëñ Chouaïbou Mbacké, ku ne xam ne ni téere sëñ Abbas yu bari sëñ Chouaïbou moo ko muul tabarakallahu ci Touba. Waaye ku sëñ ki nga xam ne mooy xalifa bi di sëñ Muntaka, ñu ngi ko koy yëgal, ndax waajuram ba sëñ Bachir, dégg nga, dafa nekkoon kóllëre sëñ Abbas, ndax sëñ Abbas dafa am dëkk bu ñuy wax Taaba, moom moo am dëkk bu ñuy wax Tiib. Bi sëñ Abbas sañ ca Taaba nag, sëñ Bachir daan ni sëñ Abbas: yow yaa ngi jóge ba Ndar ñëw dugg ci àll bi di bay, yaa ngi jóge ba Louga dugg ci àll bi di bay, kon nag fas yaa ngi nii, machine yaa ngi nii, loo ci soxla rek bismillah. Kon nag kilifa diine yooyu yëpp ñu ngi leen koy yëgal. Waaye bu ñu ko yëgalee kilifa diine yi ba pare, dañ koy yëgal nitu addina yi, parce que ñoom itam ñoo bokk. Tabarakallah, ñu commencé ko ci président Macky Sall ak mboolem gouvernement bi. Tabarakallah, ñoom itam ñu ngi leen koy yëgal, ndax mbiru Sénégal la, mbiru diine ji la, mbiru ñëpp la. Waaw.
Mbiru Sénégal la, mbiru diine ji la, mbiru ñëpp la. Serigne Abdoulaye Sall bu Serigne Abbas moo ko wax. Ñu koy waajalee Ngiig 2022. Baye Abdallah, bala ñuy yëkkati jataay bi, yaakaar naa xalifa bi di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sall bii mooy yoonam mu njëkk ngir mu war a taxawu nag bis yu rëy yi. Way juróom wu tedd wax Baye Abbas dem na, magam ju tedd ja docteur Serigne Mansour dem na, waaye incha allahu rakkam yëpp dañ ànd ak moom. Buñ déggee sa waxtaan, ban appel nag moo war a jëm ci taalibe yi? Ñoom nan lañ war a taxawee ba bis bi nag nekk bis yoo xam ni bis yu ñuy fàttaliku lay doon?
Léegi nag ñuy wax taalibe yëpp ñuy déglu. Ngiig, sëñ Abbas dafa ne woon bëggul jigéen ak góor jaxasoo ci ngiig. Benn moo tax dafa waxoon jigéen ñi ne nekk fee seen place, góor ñi nekk ci seen place. Benn sëñ Abbas dafa woon ngiig bëggul ko fa nekk di wax waxu àdduna, wax waxu politique. Nee na na nga jël sa kurus, dégg nga, wala nga jël, dégg nga, sa alquran. Sëñ Abbas waxoon na ni ngiig noonu mu nekk ay azkar, ñuy def ay azkar, noonu ñuy jàng alquran. Nee na itam bëgg na mu nekk al waaz wal irshad, maanaa ku fa ñëw te am xam-xam, donte la benn xadis la wala benn ay alquran la, nga laaye bi nga laaye ko biir nit ñi. Kon appel boobu mu doon def, dégg nga, tabarakallahu, noonu la ko xalifa bi bëggee moom itam, te noonu la waxee ñu defee ko noonu. Kon ñun incha allahu ñi nga xamee ni ñooy responsable yi, ñooñu alxames la ñuy fanaani ngiig. Ni ñu ko daan defee nag lañ koy defee, ndax sëñ Abbas dafa daan ñëw alxames bi dem kër Alaaji Moussa Sarr, nekkoon xaritam, nopp nekkoon soppeem. Bu ko defee midi la fay ñëw, yendu fa ba ngoon, mu dee ba takkusaan nag mu daal di continuer dem ngiig. Noonu la ko Cheikh Mouhamadul Mansour daan defee, te incha allahu seeni Cheikh Ahmed Tidiane it, dégg nga, noonu la koy defee. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci njaboot gi tam te bokk ci responsable yi, incha allah bu ñu sañoon da ngay ñëw, dégg nga, jeudi fanaan si. Kon ñu ngi lancé waat appel ci mboolem waa gox yi nekk goxu Njàmbur yëpp, ndax alhamdulillah dëkk yu bare am nañ fa ay kër léegi. Boo demee da nga naan kër ñoom rey ngi nii, da nga naan waa Njax seen kër a ngi nii, da nga naan Ngiig seen kër a ngi nii, da nga naan Ndar seen kër a ngi nii, da nga naan Mbataar seen kër a ngi nii, dañ naan Sàkkal seen kër a ngi nii. Ñëpp ku ci nekk yaa ngi fay am kër. Kon nag loolu tabarakallahu yokkutele ci wàllu ngiig, tabarakallah.
Jërëjëf sunu wayjur, sunu kilifa Alhaji Abdoulaye Sall bu Serigne Abbas. Xam naa laaj bu mujj ngir ñu yëkkati jataay bi moo di fi réew mi toll ci ay tiitaange, fi réew mi toll ci soxla ñaan, fi réew mi toll ci daanaka ndaw ñi amatuñ repère. Defe naa ni bis yi ñu jëm di bisi ngiig, di bisi ñaan, am na jeexintal bu mu mën a def ci réew mi. Lan nañ ci mën a jàngat ngir tëje ko jataay bi?
Li tabarakallahu li ci mën a jàngat rek mooy xam nga yoon sallallahu alayhi wa sallam dafa ni addu'a silahul mumin. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ñaan moo di gànnaay jullit. Te rawatina nag jamono bi ñu nekk, jamono bi ñu nekk moom Ku yorul gànnaay rek daañ la faagaagal. Loolu moo tax ngiig nekk béréb boo xam ni njëriñ lu rëy la, dégg nga, ci réew mi yëpp, ndax lañ fay wàccee ci wàllu ñaan. Waaye ci loolu itamit daañ fa waxtaan toujours pour nit ñi gën a yor jikko yu rafet, di wax wax ju rafet, di jëf-jëf ju rafet. Ndax itamit nag suñu baay yi ak suñu maam yi, dégg nga, loolu la ñu leen xamaloon. Xamal mosuñu leen xamal kàddu gu ñaaw, mosuñu leen xamal jëf ju ñaaw. Léegi nag dafa mel na kàddu gu ñaaw ak jëf ju ñaaw, dégg nga, moo xew. Waaye bu xewee itam nañu xam ni tabarakallahu lu bon a xew. Rawatina nag bi affaire internet yi amee, nga xam ni dañuy nekk ci net bi, dégg nga, di saaga ay kilifa diine, di saaga ay kilifa àdduna. Loolu te salaa salaam nee na képp koo xam ne sa làmmiñ da nga ciy wax wax bu ñaaw, nee na booy ñaan bul ko ñaanloo, làmmiñam du am ijaaba mukk. Képp koo xam ne làmmiñam, ki sa làmmiñ ji am ijaaba mooy làmmiñ boo xam ni astaghfirullah dafa bare ca làmmiñam wa. Képp ku sa làmmiñ am ijaaba moo koo xam ne salaatul fatiha dafa bare ca làmmiñam. Ki sa làmmiñ am ijaaba mooy koo xam ni laa ilaha illallah dafa bare ca làmmiñam. Waaye koo xam ne nag saaga ak xaste ak nekk ci, dégg nga, deru doomu aadama yi, boo bëggee xam nitu safara yi daal ñooñu la. Kon ñu ngi ñaan yal nañ Yàlla musal ci kàddu yu ñaaw ak jëf yu ñaaw, te incha Allah sax Yàlla dañu ci musal, ndax ñaan yi rek mën na tax képp ku yëkkati lu bon incha Allah ci sa kaw lay dellu. Kon jërëjëf Alxaaji Njuga ci teewaay bi nga xamee ni ñëw nga teewe ko fii ci juma HLM. Tabarakallahu, suñu mbokk yu tedd yu baax yi ñëw ànd ak ñun ci teewaay bi. Loolu di leen gërëm, tabarakallahu, di leen ziyaar, di tabarakallahu li yëpp nag ñu ngi ko def ci suñu turu xalifa, dégg nga, Cheikh Ahmadou Tidiane Sall. Ñu ngi àndandoo di ko ñaanal sumb yi mu sumb, Yàlla jàppale ko ci, Yàlla gën ko dëgëral, Yàlla dolli ko wér. Ndax ñun kat kuy liggéeyal sëñ Abbas rek, ñun du ñu la gëmee, ndax ñun sëñ Abbas lañu xam, xamuñu keneen. Te sëñ Abbas ku ne xam na ni addunaam yëpp liggéey la. Boo xoolee li mu dund ak li mu réalisé, wax dëgg Yàlla du lu yomb. Koo xam ne juróom-ñaari béréb ci Sénégal, fu ne am nga fa kër, am nga fa jàkka, am nga fa ay tool, boobu yitte yemuloo ci loolu, loolu rek doyoon na àdduna. Lépp loo xam ni wàllu mbind la, way nga 10,000 bayt, yii yaa ngi ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yii yaa ngi ko def ci Cheikhna Ahmad Tijani, dégg nga, yii yaa ngi ko def ci wàllu tawxiid, yii yaa ngi ko def ci nit ñu baax ñi nga nekkaloon, dégg nga, ci Sénégal ak ci àdduna bi. Kon ku mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, bu ñu woowee ci lii xalifaam taxaw, dégg nga, jaar ca tànk yooyu, ñun dañuy sant Yàlla di ñaan yal na Yàlla def tawfiq. Wa salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sunu kilifa Cheikh Abdallah Sall bu Serigne Abbas, muy jotaay bu ñu amoon ak moom ngir waajale ko ziyaara Ngiig édition 2022. Ñu koy sant bu baax di ko ziyaara, waaye di ziyaara xalifa ba Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sall ak mbooleem njabootu Serigne Abbas Sall radiallahu taala anhu, ak mbooleem kilifa yi nga xam ni fekke si nañ jotaay bi fii ci juma HLM. Ñu sant di gërëm suñu technicien biñ ci àndaloon, di leen jox dig daje beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi Yàlla fay, may ko lu leer léppam ni ray, na Yàlla buur dolli ko may.